On touche du bois. Damay analyser rek nag, nan ma baal ci li may waaj a wax, du wax ju ëpp, mais analyse la aussi ci perspective bu war a ñëw. Sunu maam Ablaye Wade, yàlla na gudd fan, yàlla na ko fi Yàlla bàyyiwaat ay téeméeri téeméeri, comme ni ko waxee, 100 at, 150 ans, mu dund ba xobidaas banaan Yàlla doy na, suur naa, jële ma fi. Fii ak 2029, bu Yàlla jëlee bakkanam, Yàlla rek moom bakkan, ku ne dina dee. Dafa am beneen phénomène politique bu bees buy judd. Boobaa Macky Sall day daw langaamu ci, parce que xam na ni problème mu FMI ak dette cachée bi mënul régler problème, du tax mu ñëwaat Sénégal. Bu dul enjeu politique, dafa am beneen phénomène politique boo xamante ni mën na ko mayaat fit. Mooy bu boobaa Karim Wade, xam nga, dina rob ci waajuram. Loolu amoon, Karim Wade dina rob ci waajuram, xanaa dina jóge Doha ñëw accompagner dépouille bi, accompagner papa, même buñ ko yóbboo Kébémer wala Touba, fu mu ci mënti doon, Kébémer wala Touba, fu mu ci mënti doon, dina amaat benn sympathie mouride buy juddu derrière le fils du président bien-aimé Abdoulaye Wade, le président des mourides en quelque sorte. Su ma nee des mourides, waxin la laaj aussi pour que ñu am dégg-dégg. Karim va revenir, va poser les pieds. Le sentimental qu'il est, le Sénégalais sentimental qu'il est, va s'attacher sur le fils pour delloo njukkal bi, ni ko sa waajur de lim nu defal ak fi mu jaar ak ñun, ñun mun na laa bañ a topp, faw ñu topp la. Boobaa Macky va faire le crochet, moom aussi dina ñëw jaale si. Il va faire le link après avec Karim et faire les grandes retrouvailles de toute la famille libérale et ils vont faire bloc contre le régime actuel. Te bu boobaa loolu mën naa changer complètement la cartographie politique sénégalaise. Mais solution am na, mais loolu mun ma ko wax ci télé bi, du lu ñuy wax ci penc. Peut-être buñ ma wooyee dee ma dee leen, wala ma laaj leen, wala ma wax leen ci suuf.
Junju.
Junj doy na borom xel.
Waaw.
Waaw.
Arona, vite fait, dañuy bëgg ñoo attaquer géopolitique àddina bi. Defe naa tey moom dama lay bàyyee point yi nga ci war a leeralal rek par rapport ak actualité àddina gi fi mu toll. Mais laataa loolu, bokkoon na ci ñu war a sensibiliser yenn dérives yi nga xamante ni day tukki ci ñun, nga xamante ni ay acteurs lañ ci réseaux sociaux yi, professionnel des médias, moo xam chroniqueur, moo xam sénégalais lambda. Comme léegi internet kenn tënkul kenn, ku ne mën nga taal sa live di wax li la neex. Waaye xam leen ni désormais, mu tàmbalee ci man ak ku mu mën a doon, lu waaye di waxati ci penc mi, des ci bàyyi xel, di ci suur nit ñi ci li ngay wax. Wax ju rafet du yàqal nit ki dara, bu ko defarul defe na. Li ma bëgg a wax mooy actualité gi jëm ci soxna soosu ñuy wax ni moom mooy wéyjuru Mame Ndiaye Savon te nu garder ko à vue. Xam naa nag fii ak suba moom it dinañ mën a xam fu wànneen di mujjee ki gëtëm par rapport ak kàddu yi mu yëkkati ak position de garde à vue gi mu nekk, mais surtout tamit tey regret gi nga xamante ni moom am na ko par rapport ak kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko. Te du moom rek, kaawu Adji Mass jaar na fi et tant d'autres et tant d'autres. Mucc ma ci, muccoo ci, keneen mucc ci, mais mun nañ ci mucc bu fekkee maanaam jël nañ suñuy matuwaay ci xam li ñu war a wax, xam ni ñu war a waxee, waaye xam kañ la ñu war a wax. Je ne donne de leçon à personne, raw ma kenn, gënuma mën a wax kenn, waaye tamit c'est de notre devoir ma interpeller sama bopp, interpeller sunu mbokk yi nga xamante ni ñun ñoo ne ci réseau yi, nañuy respecté wante di bàyyante xel nit ñi. Nga gën fee rafet, nga gën fee siw, nga ëpp fi alal, fu muy mujj rek dara, bés dina ñëw loolu yëpp jeex, mu jaar jàll. Ba tax na boo nekkee nit ñi, bu la wërsëg dabee it, bu mu la tax a fuy, bu mu la tax a beew ba fàtte ni nit ñi nga war a jëflanteel ëllëg it, tey boo fi faatu woon mënuloo sa bopp dara, du dëgg. Ñoom ñoo lay yóbbu denc la. Kon nit ñi nañuy fonkante te kenn bañ a xeeb kenn. Pauvreté du gàcce, misère du gàcce.
Wallaay du gàcce.
Mën na doon ay moment àddina rek dee jàll, ndax ku fi tekk dara wala doon dara tey jii nii, defe naa ne am na foo jaaran. Mais léegi Arona, nga baal ma, Sénégal balaa maa gën a mën a kontaan man yaa Moussa, ma xamal la lu ñaaw.
Wallaahi.
Yebbi ko ci penc mi.
Wallaahi.
À quel prix?
Di wax rek.
Jëw.
Saaga.
Rambaaj, saaga, waxante lu ñaaw. Te ki gën ci nit ñi sax mooy ki war a xamal nit ayib, waaye mu nëbbal ko ko ci penc mi.
La sama soppe ba, sama baay bopp, sama sëriñ, Sëriñ Modou Kara, nee na bul la ne nit bon na sax, neel dëkkandur waaye doonu ko.
Waaw, lay dëgg la, lay dëgg la.
Kenn bonul.
Déedéet.
Waaye léegi société bi tey, sa taxawaay ci penc bi en tant que coach ci wàllu développement personnel, jubluwaay bi lenn rek la, mooy lëndëm googu ne ci ñun, ñu soppi ko def ko leer.
Wallaay dëgg.
Donc Arona, 2 minutes vite fait ci dérive yi am ci réseaux sociaux yi, ndax ñu bëri moo leen yóbbee kaso.
Wallaay dëgg la.
Seetloo xam nga, xoolal 10 fan yi mujj wala weer gu mujj.
Waaw, dérive.
Ëpp ci ñi dem kaso. Seen làmmiñ, seen làmmiñ.
Làmmiñ bu ñaaw.
Te nee nañ làmmiñ ñaara am: wax ci lu rafet wala nga noppi.
Jeex na.
Waaw, waaye man moom, wax dëgg fe, lu ma waaye wax baal naa la.
Wallaay dëgg la.
Waaw, ñaan naa Yàlla ba génn métier bi. Du ma fi mës a toog di tontante.
Wallaay dëgg Déedéet.
Lu waay wax. Parce que Koffi Olomide nee na ca weewa: s'ils parlent tant de toi, Arona, c'est parce qu'ils n'ont rien à dire d'eux-mêmes.
Wallaay dëgg la.
Vite fait balaa ñuy jàll ci actualité internationale.
Ndax wallaay dëgg la. Am na fooy toll, bu la Yàlla dimbalee, bàkkaar boo ko dëppee kabaar lay doon. Bàkkaar soo ko dëppee mu doon kabaar, mooy bon bon. Mën nga kaa liggéey ba mu doon ba ëllëg la bonoon nga liggéey ci ba doo ci duggaat wala ba mu doon lu baax. Mais aussi.
Waaw, bon sax mën nga cee génnee bon.
Mën nga ci, waaw, mën nga ci génnee bon, comme ni ngay waxee, waaw, bon bon. Donc bàkkaar am na noo koy liggéey mu doon kabaar, mu doon lu baax bokk, wala nga jóge ci la nga doon def noonu, fexe ba jublu ci leneen la nga doon def. Mais la may wax rek la ma doon wax aussi mooy yaa Moussa, dafa am ñu nga xamante ne dañoo soxla ndimbal. Saagakat bi ngay gis ki nekk ci réseau yi di saaga, boo ko approché woon, xam ne dafa am problème mu àdduna bu muy dund. Ku la dàq saaga moo la gën a souffrir, moo la gën a sonn. Mën na am alal gu ni gàññ, mën na am lu ni gàññ nag, mais amul jàmm de. Saaga boobu lay mottali ko. Mooy ku matul, ku mënul, ku amul, ku doyu doolu, wala kuy dund problème, wala ku nga xamante ne dafa màgg juddu ci ay problème mu àdduna. Le plus souvent kiy saaga, boo ko approché, saagakat bi boo ko toppee ba ci biir nga approché ko, xamal ni mi ngi dund ay problème mu àdduna yu metti yu nga xamante ne jàpp na ni tegu ko boppam, dan ko ko teg. Te ki ko teg mooy ki nga xamante ni moo ko gën a niru, kooku lay jàpp ni moo joué à sa place. Kii de ni mu mel nii, man maa waroon mel ni moom. Lii mu am nii, man mën naa ko am. Lii muy wax nii, man xam naa ko. Donc gënuma ko xam, gënuma ko mën, ëppalewuma ko. Bu amul yaqin, amul doyu, amul dallu, da koy manifester parce que du la ko yéene, day indi iñaan ak soxor. Beneen bi mooy saagakat bi, ki nga xamante ne dafa ànd ak xelam, dafa yaradiku, dañ kaa yarut. Waaw, kenn ku njëkk ki dafa feebar, mi ngi saaga mais xamul dafa feebar, tey ko. Mais am na si koo xamante ni moo ko tey, dafa yar ak sogoom. Kooku moo mérité, comme li ñu wax jamono ji, nga jël ci ñoom exemple pour wan ñeneen ñi ñi leen wax ju ñaaw ji ngeen di wax ci penc mi, ci internet bi, saaga yi bon yeeg, jëf yi bon yeeg, fecc yi ñaaw yeeg, solin gu ñaaw geeg, ba ci yenn émission yeeg. Am na ci man li ma gën a metti, am na ci ku jigéen koo xamante ni mi ngi ci YouTube bi, nekkul Sénégal, mais dan xale yi ñoo koy woo di ko wax ñoom problème yi ñu jot a am ak seen copains yeeg seen paay, mais ay millions de vues lay am, yaa Moussa. Yaa Moussa, ay millions de vues lay am. Bu taalee live, si milliers de personnes ñoo koy seetaan. Mais on est dans quelle société? Am ci ku góor koo xamante ni guddi lay samp live am, day fees del di régler problème mu Sénégal.
Benn waay.
Même dañuy daggi saaga day. Minuit ba 6 heures du matin nit ñi di leen seetaan.
Damaa dégg Damaa dégg benn kilifa, xam naa nag lii may bëgg wax ni arrangé wul patron de presse yi wala ñuy dundee YouTube.
Mais dans quelle société?
Nee na bés bu YouTube désactivé woon monétisation, bés bu YouTube désactivé woon monétisation wala réseaux sociaux, mboolem plateforme.